Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Jéye ji am ci diwaanu Vélingara lañ koy dooree, ñeel nag ab xale bu nga xamante ni mu ngi toll ci 18 weer nag, diwe ki turu Mouhamadou Camara. Moom nag lañ daal di nag rendi, bàyyi ko ci ay toilette ci biir këram. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal, mbir mi ngi am dimanche bi ñu wees waxtu yi 11 ci la ñu amalee nag la nga xamante ni moom moo di découverte boobee ne. Ci saa si saa nag ñu daal di ko yëgal nag élément wu brigade territoriale bu Vélingara dina ñoo amal la nga xamante ni nag moo di constat ci li nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne. Ci saa si dem sax nag ñu daal di jàpp nag juróomi nit yu nga xamante ni daal nag ñoo nekkoon ci kër googee ne jéye bi daal di am. Mu di ñaari jigéen ak ñetti góor yu nga xamante ni ñoom ñoo dëkkoon ci kër googee ne. Ñoom sax dañ leen daal di nag placé en garde à vue nag ci ay itam nag enquête yu nga xamante ni nag dañ ko doon amal. Police scientifique itam nag ñoo sax amal nag la nga xamante ni nag moo di liggéey, mbokk yi, ngir sax mën ràññee bu baax a baax daal ana ban anam lañ daal di faatee xale bi. Li ci gën a doy waar itam nag moo di sax, mbokk yi, nag paaka bi nga xamante ni moom lañ ko rendee nag moom xale bi sax nag ci enquête bi ñu amal daal nag fekk nañ ko sax ci itam nag fa nga xamante ni daal moom moo di ci biir kër googee ne. Loolu nag gën a yokk sax ñu orienté nag la nga xamante ni moo di enquête bi ca ñu nekkoon ci biir kër gi nag. Jamono bi sax ñu ngi doon xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di résultat autopsie bi nag ngir ñu xam dëgg-dëgg ci ban anam lañ ko daal di faate moom xale boobee toll ci 18 weer. Lu xaw a méngoo noonu itam nag, mbokk yi, daal di xew foofee ne ci diwaanu Ndar Géej nag, ñeel daal benn xale bu nga xamante ni nag ab liir bu jigéen la. Moom itam nag lañ daal di itam nag abandonné ci suufu benn garab foofee ne ci diwaanu Saint-Louis, ca quartier Ngaleel. Loolu nag mi ngi am itam sax ci dimanche bi ni, mbokk yi, waxtu yi ngoon daal la ab soxna su nga xamante ni mi ngi turu MF Boy, di ab enseignante en retraite. Moom dal nag moom moo daal di itam nag xam ne daal nag gis nag nga xamante ni moo di xale boobu nag ñu bàyyi ko foofee ne, ba sax nañ daal di nag woowee élément wu police itam nag ngir saa itam nag ñoo amal la nga xamante ni moo di constat boobee ne. Waaye itam nag xale bi nag yóbbu nañ ko sax foofee ne ci l'hôpital régional bu Saint-Louis itam nag ngir saa amal ko nag la nga xamante ni moom moo di examen médical. Jamono bi nag mënagu noo xam dëgg-dëgg ana kan moo jur xale bi nag, daal di koy bàyyi foofu nag, waaye doon ab l'enquête nag ngir xam dëgg-dëgg, mbokk yi, kan mooy yaayu xale boobee ne. Ñu addu itam rek, mbokk yi, ci beneen mbir sax ñeel nag, mbokk yi, daal ab communiqué bu nga xam ne nag démb sax lañ ko daal di fësal nag, ñeel daal dogal bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël na ko nag ngir tabb kii di nag monsieur Abdoulaye Tine Sarr di avocat, waaye tamit nag tabb ko ministre conseiller porte-parole à la présidence de la République. Dogal bi nag neen saa nag ñu ngi ko jël bisub 30 fan ci weeru avril atum 2026. Moo Abdoulaye Tine nag jamono bi nag moo war a yor sax kàddu kër gu mag gi di présidence de la République, waaye nag remplacé nag ka nga xamante ni moom moo di Ousseynou Ly. Moom itam nag nekkoon sax ku nga xamante ni daal nag, mbokk yi, neen daal xam nañ ko loolu nag ci taxawaayam itam ci biir parti Pastef. Gannaaw nag bi nga xamante ni sax daal, mbokk yi, nag dogal boobee wàcc na daal nag ay réaction yu bëri bëri ñu gis ko te ña nga xamante ni sax nag ñoom ñoo faree ci parti Pastef. Ñoom itam nag jàpp ni sax daal nag dogal boobee nag ab chance la ci ki nga xamante ni moom moo di Ousseynou Ly mi nga xamante ni daal sax dañoo jàpp nag kooku daal dafa war a ñibbisiwaat ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay frères de parti am di parti Pastef, ndax moom itam sax nag bokk na ci ñi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, ñoo xeexal démb projet parti Pastef ba itam nag mu àgg fu mu àgg ni tey jii nii. Président Diomaye nag daal tabb nag koo xamante ni daal nag membre coalition am la. Loolu nag tax sax daal nag, mbokk yi, waa Pastef nag jàpp ne daal nag jamono bi daal dafa nekk itam nag di tabb nag ña nga xamante ni nag ñoo di ay jegeñaaleem nag ci ay poste yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko daal di itam nag wër. Waa ñoom daal neen sax nag loolee bett leen benn yoon, wuuteeg nag la nga xamante ni loolee la Ablaye Fall maa wax ci itam nag micro Thiès Info. Jàpp ni daal nag président Diomaye kenn gënu ko ëpp mérite nag ci la nga xamante ni moom moo di li xew ci réew mi itam nag bay sa itam nag ni mu ñëwee ci bopp réew mi. Waaye tamit nag daal dafa ne nag daal moom gor la, tax daal mënul bàyyi benn yoon ginnaaw ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci coalition bii nii, ndax daal dimb bi métti nag ñoom ñoo fi nekkoon nag xalil moom njiitu réew mi président Diomaye nag jox ko ay récépissé, ba tax tey sax mu mën a dégg nag ka nga xamante ni moo di président de la République. Ba tey itam rek ci ab waxtaan bu nga xamante ni feggoon na ko ak naataango Thiès Info yi nag, moom mi nga xamante ni moo di Abdoulaye Fall moo daal jàpp ni nag kii di Cheikh Bara Ndiaye te nag war na teggi tànkam bu baax a baax nag ci ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni mu ngi ko yëkkati nag jëmale ko ci njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye itam nag ci wàllum sax histoire itam nag bu nga xamante ni dañ ko bëgg a falsifier, Ablaye Fall Mao nag neen daal nag moom fekk na lépp démb, ndax daal nag démb bu met itam daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo faree ci coalition Diomaye ñoo taxaw démb nag xeexal ki nga xamante ni nag moo di président Diomaye nag ba itam sax mu daal di àgg fu mu àgg tey jii nii. Kon nag ñoom itam kenn waru leen génne.
Ne ci histoire bi luñ ci mën a jàpp daal nag, tey jii waa coalition Diomaye te nag ñoom daal nag ñu ngi gën a defaraat la nga xamante ni moo di seen toogaay ne nag ñoom daal ñoom ak njiitu réew mi tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba élection 2029 nag ngir tabaat ko. Ñoom daal nag neen daal jamono bi loon rek moom moo di seen bëgg-bëgg ci li nga xamante ni nag moo di ànd bi ñuy ànd ak moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ca boobee jamono nag mbokk yi daal nag ñoom waa Pastef itam nag def benn buukul nag ne Ousmane Sonko bul sëngeem, bul tiit, bul ragal, ndax daal ñu nag yow itam nag démb la woon ni ngi ci sonnee woon démb itam nag daal tey jii dañu ànd ak yow, na sa xel dal ndax projet bi daal nag ñu ñoo la koy aaral, ànd ak yow ba 2029 yóbbu la biir palais. Waaye daal nag mbokk yi say dem nag ña nga xamante ni nag ñoom ñooy ku jegi nag itam jàpp daal nag Sénégal daal jamono bii li ñu yaakaaroon ak li am bokkul, ndax daal nag benn duo bu nga xamante ni ñoom ñoo tàllaloon seen loxo nag ñu ne leen Sénégal ak ngoog doxal leen, tey jii ñoom ñooy wujjee au sommet de l'État nag ñu jàpp daal nag tey jii daal Sénégalais kon ñoom daal lépp lu nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar tey jii nag gisuñu ko. Waral daal nag ñoom seen gis-gis moo di nag ñii bu dee mënuñu nag nañ dellu réew mi nag dem xool leneen bàyyi kook ñi mën doxal doxal réew mi. Moom Ismaïla woon di itam nag député foofee ne ca pencum ndaw réew ma, gannaaw sax ba nga xamante ni nag gis na ab décision bi itam nag leeral daal dàkkub kii di Ousseynou Ly daal jàpp ni nag moom président Diomaye ñu frère nga, suñu xarit nga itam nag démb daal ñu nag yow ñoo nekkoon ci projet bi nag ba muy metti. Kon nag tey gii daal ba bu neex rek ba nga fàtte nag ña nga xamante ni yaag ñoom yéen a sondandoo woon liggéey bi itam nga xamante ni daal depuis démb la woon. Kàddu yooyee nag la moom Ismaïla woon honorable député daal di itam nag yóbbante ka nga xamante ni moo di njiitu réew mi nag gannaaw sax ba nga xamante ni gis na décision itam nag bi addu ci dàkkub ka nga xamante ni moo di Ousseynou Ly nga xamante ni moom moo yoroon kàddu kër gii di président de la république. Mbokk yi, ci mbirum borom ñaari tur yi itam rek la ñuy addu nag, addu ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Babacar Sow itam nag di itam sax kenn daal ci itam nag sëriñ yu nga xamante ni jàppoon nañ leen nag ci mbirum borom ñaari tur yi. Moom daal nee nañ sax démb nag ci altine gi nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, moom nag di ko toppee rek mbirum daal association de malfaiteurs nag ak mbirum acte contre nature. Ci fàttali sax nag moom daal nee nag waa brigade de recherche bu Kër Massar nag ñoom ñoo ko tegoon loxo gannaaw sax itam xóotal bi nga xamante ni nag ñoo ngi doon xóotal seen enquête ba xam ne sax daal kii daal moom ak ki nga xamante ni moo di banquier bi Doudou Lamine Dieng, ñoom ñaar daal am na sax benn relation bi nga xamante ni moom moo doxoon seen diggante. Ak itam daal nag lu mënti am mbokk yi ñu xaarandi ngir xam ëllëg ci biir ana fan la mbir mi di mujj. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Kuy di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour yi ñu leen di faram-fàcceel te mu xew ci bis bi. Tey nag mbokk yi ci diwaanu Njagañaaw la ñu jëm, wax la fa xew ñeel histoire benn waay joo xamante ni ab chauffeur la, mi ngi wuyoo ki turu El Diop. Waaye tamit nag moom moo am jafe-jafe ak benn xale bu jigéen boo xamante ni nag ñoom ñaar daal ci xamante ba seet si ma naa la seet si ba itam mbokk yi histoire vidéo yu ñu montage am ci ba mu tas ci pénc mi ba itam wax ji daal di bëri tax daal xale bu jigéen bi daal di porter plainte ànd ak ay waajuram. Neen daal mbokk yi moom El Diop di chauffeur bi liñ koy toppee rek moo di mbirum collecte illicite de données à caractère personnel, diffamation et chantage. Loolu nag mooy charge yi nga xamante ni mbokk yi tegoon nañ ko ci ndoddu chauffeur bii nga xamante ni moom moo di El Diop, te sax nga xamante ni moom ak xale bu jigéen bi ñoom ñoo bokk fa ñu dëkk, moo di village bu ñu naan Càndeen. Càndeen nag di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Njagañaaw. Moom chauffeur bi daal neen nag xamante xale bu jigéen bi di M Sène di élève en classe de terminale. Ñoom ñaar nag ci xamante ak itam nag dem ba miinante commencé am daal cat daal di dugg seen diggante. Ndax bu ma nee cat dugg seen diggante moo di diggante bu naroon neex moo dem ba mujjee ca kanamu àttekat ba. Li andi lépp nag mbokk yi moo di moom mii di El Diop di ab chauffeur neen daal ci xameem ak ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi moo tax ba mu invité ko ci kër goo xamante ni mu ngi ci village boobu ne di Càndeem nekk ca diwaanu Njagañaaw, ngir nag amoon benn objectif moo nekkoon fexe daal yegg ci kaw xale bi, maanaam daal fexe tëdd ak moom. Xibaar nee na son objectif, dit-il clairement, entretenir des rapports sexuels avec elle. Face au refus, il bascule dans la cybercriminalité. Maanaam loolu mooy sababu la nga xamante ni moo di dossier bi mbokk yi. Waaye daal mbokk yi ak lu mënti am, moom bi mu toogee daal xamul xam na ni que xale bu jigéen bi bëgg na ko tëddee mu bañ. Comme que nag gis na ni nag amul benn image Amul benn vidéo boo xamante nag am na ko ci xale bu jigéen bi. Kii nag nee nañ daal la basculer, kii daal di itam nag créer ay vidéo montage tasaare ko ci penc mi. Xibaar yi ba tey mooy nettali, nee na ne disposant d'aucune image compromettante réelle, il a fabriqué des montages pornographiques réalistes en utilisant le visage de la victime sur des corps étrangers. Maanaam xam nga yenn saa nag mbokk yi ak fu ak fi xarale toll, nit yenn saa yi mën na jël image nit monté ko ci kanamu keneen, mel ni daal kooku tey jii moo simee ko ni ko ndeyam juree woon muy sëkk ak góor. Maanaam daal nee nañ nag waa ji moom loolu la def, monté kanamu xale bu jigéen bi ak ñeneen ñoo xamante ni dañ doon sëkk ak seen maanaam partenaire. Mu jël nag vidéo boobu mbokk yi daal di koy tasaare fa nga xamante ni moom moo di ci jumtukaay xarala yu bees yi, maanaam ci biir réseaux sociaux yi. Waaye tamit fexe aussi ba képp koo xamante ni xamoon nga xale bu jigéen bi di M Sène jot nga lii di vidéo bi. Loolu nag commencé andi ay coow diggante moom xale bu jigéen bi ak ña nga xamante ni ñoo di waajuram. Pression yu bëri lool ci moom, moom itam nag mu jooy comme jigéen bu nekk rek, mu ne ay waajuram daal lii nii vidéo montage la. Moo expliqué leen lépp nu mu demee du début à la fin. Mu ne leen diw daf ma woowoon këram, bëggoon na sekk ak man, ma bañ. Loolu nag la wax, mooy nag daanaka bi ma bañee mu ne kon dina monter sama ay vidéo tasaare ko ci képp ko xam te ne xam naa ko. Loolu tey jii moo nekk nii. Donte nag moom xale bu jigéen loolu la wax aussi, waaye ay waxam convaincreul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal, rawatina nag mu di ay mbokkam, ay am di jàmmam, ba sax lycée ba nga xamante ni fa la doon jàngee nee nañ dem nañu ba itam nag di ko commencé maanaam moqué ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ci noonu nag nee nañ daal gannaaw ab médiation boo xamante ni amoon na diggante ñaari famille yi, muy famille xale bu jigéen bi ak tamit nag famille xale bu góor bi, ci nag la njabootu wala mbokk xale bu jigéen nag daal di saisir waa gendarmerie bu Ndiaganiao bisub 7 fan ci weeru avril 2026 bi ñu nekk. Ci noonu nag bi ñu saisiree ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade gendarmerie nag, ci lañ ko daal di jàppee moom AL Diop, jàpp ko, placé ko en garde à vue, waaye tamit nag dossier bi ñu jàllale ko ba ni ñu ko placé woon sous mandat de dépôt. Loolu nag mbokk yi la ñu attewaat foofee nekk tribunal bu Mbour. Bi mu jàkkaarloowee ak attekat bi nag, moom AL Diop daal dinay weddi lépp loo xamante ne nag mbokk yi dox na ci seen diggante. Dem sax itam nag ba naan daal moom musul xam xale bu jigéen bi, mais xam nga yenn saay nag appel yi amoon seen diggante, message yi amoon seen diggante ak yenn ci ay kàddu yoo xamante ni nag envoyé nañ na ko, maanaam envoyé nañ ko ñoom ñaar. Mu dem sax ba naan moom dafa bëggoon encourager xale bu jigéen bi ngir nag mu gën a jàng. Ndax xibaar nee na, waa xibaar nee na confronté à ces appels et messages explicites, il a pourtant affirmé qu'il cherchait uniquement à l'encourager dans ses études. Waaw, loolu nag la wax ka nga xamante ni moom moo di attekat bi. Waaye daal ak lu mënti am, donte wax na loolu nag, xale bu jigéen daal nee na nag moom waa ji daal lenn rek moo nekkoon objectif am, lenn rek moo nekkoon biwam, mooy fexe koo tëddee. Ndax neen daal ñoom ñaar fi ñu xamante ba fi mu ko invité këram daal, yooyu yëpp daal genre signe yooyu la ko doon woon, maanaam signe koo xamante ni daf koo xemmem, signe koo xamante ni daal am na lu mu bëgg ci moom, te dafa mel ni daal koo xamante ni nag bu ko utilisé woon de daf koy bàyyi. Maanaam moom itam loolu la xamoon en tant que xale bu jigéen, mu ne kon waa ji naa def ci moom ndànk. Par la suite nag la waa ji dem jël ay vidéo montage yoo xamante ni xamul fan la ko jëlee, daal di koy itam nag publier ci réseau yi. Donte nag ba léegi ñu bëri jàpp nañ daal mbir mi do montage dëgg la. Loolu nag moo dem sax ba affecté xale bu jigéen bi, ba sax nee nañu maanaam psychologiquement affaire bi traumatisme la ko def. Ndax nag xam nga élève boo xamante ni yaa ngi terminal, nga war a def bac itam, yu mel ni daal dal sa kaw, boo amul esprit tranquille nag baccalauréat boobu moom xam naa ne da nga koy dégg rek, waaye daal li Yàlla xam doy na. Gannaaw boobu aussi nag mbokk yi, procureur jàngat na dossier bi, moom itam jàpp na daal nag mbir mi ay faits yu grave la, ndax daal tey jii lépp lu ñuy wax ci mbir mi daal mën nañu wax ne kat c'est palpable, ndax il y a des preuves yoo xam ne kat tey jii kat moom mooy firnde ni kat am na lu dox diggante moom mi nga xamante ni moom moo di AL Diop ak ki nga xamante ni nag moom moo di xale bu jigéen bi di M Sène. Moo tax daal procureur itam nag moom daal ni mu xoolee mbir yi ak gravité bi mu am, mu santaane itam rek yoon ibbi ab enquête, waaye tamit nag yoon daal di def liggéey bi nga xamante ni moo ko war ci ki nga xamante ni moo di diggante AL Diop ak kii di M Sène, Mu di vidéo wu jàmbur, ay image jàmbur yoo xam ne tey jii kat mbokk yi loolu mën na koo yàqal la nga xamante ni moo di àddunaam. Àttekat bi nag joxewul verdict directement, ndax daal ci talaata ji sax lañ waroon joxe la nga xamante ni nag moom moo di verdict bi. Waaye daal moom procureur daal li mu saako rek moo di na yoon def liggéeyam, bépp peine daal boo xamante ni nag yoon santaane na ko ci nit koo xamante ni da ngay jël image jàmbur di ko publier daal, na yoon jël dogal boobu daal di koy teg sa kaw. Kon nag loolu moom leen daal nag moom procureur neen daal yoon bi mu am xel ñaar, bu mu am jéggale ci waa ji nga xamante ni tey jii kat jàpp nañu kat dafa yàqu dund xale bu jigéen bi nga xamante ni daanaka fu mu génn instant bi moom la ñuy waxtaanee ci village boobee nga xamante ni moom moo di Càndeen nekk ci diwaanu Njagañaaw. Mais nag taxagul ba léegi nag moom AL Diop génn kaso, ndax bi ñu àttee ba pare dellu nag ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour di xaal la nga xamante ni moom moo di mbokk yi lii di maanaam résultat yi pour ñu xool ba xam moom yoon daf koy maintenir ou pas. Waaye daal xam ne ni que nag mbokk yi, en résumé pour rek ngeen dégg ma, lépp daal mu ngi doore woon ci xamante moom AL Diop di ab chauffeur ak xale bu jigéen bii di élève en classe de terminale di woowee ci turu MCN. Ñoom ñaar ci seen xamee ci rendez-vous bi amoon seen diggante ba saa nag AL Diop bëggoon par la force kottu ni jon daal bëggoon tëddee ka nga xamante ne nag moo di xale bu jigéen bi. Waaye moom itam nag dafa bañoon, jàpp ni daal tey jii moom lépp lu jëm ci dignité am nag daf ko war a protéger. Lépp itam daal nag loo xamante ni daal tey jii mbokk yi daf koy gàkkal daal, loolu daf cee itam nag waroon jóg carrément préserver nag la nga xamante ni moom moo di itam dignité am. Moo tax daal moom mu bañoon. Waaye nag gannaaw bu mu bañee daal la ñu gis ni que rek moom mi nga xamante ni moom moo di AL Diop def plan B, mu di jël vidéo yi bépp élève bu bokk ak moom classe, moom xale bu jigéen bi envoyé la ko, yónnee ko ay frère am, yónnee ko ay mbokkam, waaye tamit nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa village bi. Ba ni ñu jotee ci vidéo xale bu jigéen bi, ba ni mu commencé andi coow mbokk yi, ba ñu xam ne daal nag kon lii tey jii ça devient du sérieux. Ci nag la ay médiation am, waaye médiation yooyu nag mbokk yi dañoo jàpp ne daal tey jii médiation mënatu fee amat, ndax daal koo xamante ni dafa jël vidéo xale bu jigéen publier ko ci réseau yi, kooku amul woon lu dul daal intention yàq vie wu ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, fii la mbir mi toll. Bu àttekat bi joxewaatee la nga xamante ni moo di résultat yi mbokk yi, lépp lu ci bees incha allahu taala daañu leen ko andil, jox leen ko mu nekk seen compte rendu mbokk yi. Jërë ngeen. Waaye nag mbokk yi, xam nga rek bala ñoo jeexal ñëw ak yéen det un peu ci li nga xamante ni nag moom moo di seen motivation du jour, comme ni ñu leen koy defalee. Tey nag mbokk yi dafa am benn motivation bu am solo bu ñu leen di itam di dëttal, mu di benn borom xam-xam moo ko wax, nee na: si vous écoutez ceux qui vous disent que c'est impossible, vous risquez de le regretter demain. Ayez le courage d'assumer vos responsabilités dans tous vos projets et dans chacune de vos décisions. Mbokk yi, am na ñoo xam ni ñoo ngi ci biir réew mi, am na ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir àdduna bi, ñuy góor mbaa muy jigéen, ñuy mag mbaa muy ndaw, lenn rek moo leen sonal moo di yow li ngay def nii mënta nekk, parce que da ngay entamer sa benn projet bu koo def ngir itam nag xool loola jëmal kanam, mais da ngay gis yenn saay ay nit yu la découragé loolu naan la yow li ngay def nii mënta nekk, c'est impossible, waaye nekkal nit, waaye lii da nga ko mën a réussir. Ñëw découragé loola la ba nga xamante ni nag mbokk yi ëllëg ci biir da ngay dem ba ni kat kon naa ko bàyyi mu sedd. Yenn saa nag mooy tax ñi la koy wax daal di ñoom continuer di développer di sukkaliku, yow nga toog mbokk yi di gën a deltu ginnaaw. Moo tax nag boroom xam-xam bi nee na: ayez le courage d'assumer vos responsabilités. Maanaam daal mbokk yi, nit da ngay jël sa ay responsabilité ci loo xamante ni daf lay jëmloo kanam, mu neex mbaa mu nakari, jëlal sa responsabilité. Ëllëg ci biir li ñu naan loo ci góobee gar ko, bu dee lu baaxul la di nga ci jëlee leçon, bu dee lu baax itam nag nga gën a yokku ña ko itam nag daawul def sax copier ci yow ngir mën a développer mbokk yi. Kon nag tey jii loolu moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Am nañu mbégte kontaante, waaye nag bala ñoo daane rek mbokk yi, foo nekk rek ci biir réew mi, xam leen ni ko daal ziar nañ leen bu baax a baax. Noonu laay nuyoo yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah kii di Alaaj Maour Mbaye, di ko ziar bu baax. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Kees, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop di oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér ak waa diaspora bi yëpp macha allah, waa Brésil, waa Espagne, ah Italie, maa ngi leen ziar macha allah. Ah nuyu tamit nag waa Mauritanie, Gambie ak ña nekk Mali, ñaan leen Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Waa Jidda, yéen ñëpp macha allah, kurim yët doo jum dara du mata, macha allah. Waaye dëkk dëkkaat yëpp maa leen ziar bu wér. Noonu itam nag laa nuyoo bu baax a baax, macha allah. Kii di Ala Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, Ali Thiam moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu taa itam nag bu baax a baax, macha allah. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg faalu di sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndi Ndiaye Monaco ñu ngi koy nuyu bu wér moom itam, macha allah. Ziar naa itam bu baax a baax, macha allah. Kii di soxna maam Jaara Njoon maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Di nuyu itam nag bu wér, nuyu itam nag bu wér kii di soxna maam Jaara Njoon di sama jaam bopp Jaara Clarisse, maa ngi koy ziar bu baax baax. Xaaj Moussa Dia ca Kidira, yow itam nag ñu ngi lay nuyu bu baax, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo jaaw Barcelona, ñoom xaaj Ismaïla, ñoom Yatma, maa ngi leen ziar bu wér. Soxna Awa Huna Chiru, ziar leen bu wér. Njabootu Adja Wari Fofana maa ngi leen ziar. Soxna Aminata Dieng, Matar Sarr, yéen ñëpp macha allah, ziar leen bu wér mbokk yi. Kon daal mu ngoog, ku lim rek doo jum dara dul matal, waaye daal mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 75 525 52 16 mbokk yi. Lu ngeen ñi envoyé rek incha allah rabbi ñu jàllale leen ko mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.